Jaalibatu Maraaxib mooy xasida gu nga xam ne ku koy jàng yaa ngi bijjil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbégte yu yaatoo yaatoo yaatu yu rëy lool nag. Xasida gi ku koy jàng, ku ko mokkal ku ne am place ci góoru Yàlla yu gën yi mag, te yowmal qiyaam di nga bokk ci ñiy ràmmu. Xasida Jaalibatu Maraaxib ku ko saxal di nga am lu ñoo fatxul mubiin, mooy ni ngay peege xamu tey, noonu ngay xamee démb, noonu ngay xamee ëllëg insha Allah. Xasida gi ku ko jàng doon boroomu kashfu, ku nga xam ne suñu boroom dana ko leeral lu bari ci mbir yi, dana ci dem ba àgg ci lu nga xamante ni sax dootu ko sañ ti waxtu te du ko nettali mukk. Xasida gi ku koy jàng te saxal ka mos ci xam-xam yu fàddu yi, muy xam-xam yu nga xam nekkul ci biir ay feggu. Xasida gi ku ko saxal ba mu wuyu la, lu góoru Yàlla yi di mën dinga ko mën, fu ñuy dem te tànk du fa yóbbu dinga fa àgg, lu ñuy xam daa ko xam, lu ñuy def it daa ko mën def, te daa mën def ak di dindi ci nguuru Yàlla gi, te loo ci def suñu borom bi ànd ceeg yow. Moom xasida Jaalibatu Maraaxib ku koy jàng it dana am weenu baatin bu nga xamante ni soo mu far la te neex te du dey mukk te ci ngay nàmpe. Moom Jaalibatu Maraaxib. Salli ala gawsin wa gaysin wa giyaas wa salli man yaamam maxa bi labtiyaas. Dama ci mos a def benn waxtaan wax ni ku bëgg def istixaar di def bayit bi 150 fois, 150. Ku bëgg def nag istixbaar moom da nga koy def ci limu xabiir, muy 812, 812. Am benn mbokk taalibe mi ngi may dégg, xam naa ñàkkul, mi ngi dëkk Yëmbal,